Awliyaa wallaahi kii mooy xayrul awliyaa. Maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci darajaam lu tax ku nekk xam ma, ngir mën na ma defal ngërëm te ful ma, te mën na ma layal ba Yàlla fal ma, te bu ko neexoon mu defal ma xar baa wax borom Tuuba su ma bonee it am ko doy na ak baax, te bu ko neexoon mu defal ma bayre ma siiwa siiw ba mel ni Mamat Kayre, te bu ko neexoon tey ma raw Mbay Jaxate, ngir moo ko jox lam ame moo maay joxati. Kenn mënu laa kañ yow sa géej du naxati, sang bi lu ne waxoon nañ ko te maa ngi waxati. Yow mi janoog sang bi waay laajal ma caabi ya xej ya yoroon jébbal ma, seetal li gën ci man te far yërëm ma, te bul ma nattu bu ma ray raas ma. Sëriñ bi wa man ma ma waaw ca ngir ma ngir gumbalaa jiite ma wan ma buur ba, te pakk bu may bëgg fil buddil ma, te bunt buñ may bëgg a xañ dajjil ma, gunge ma jiite ma boon ma pey ba, te lapp too ma fa xamal ma buur ba. Wanale ma xej ya jox ma mbir ya, tijjil ma ndamb ya ma janloo ku bër ya, te may ma kattan teral ma mboot ma, te bu ma yàqu laa balal ma mboot ma. Borom Tuuba fegal ma natt yi, fegal ma moy yi, xamal ma att yi te may ma may ya, takkal ma ndomba ya ma fam ndëggam ya, takkal ma morse ma am ngërëm ya. Borom jumaa ji tekkil mi daay gaaya wey, takkal ma lu ma tere tekki fi yow tekkil ma, summil ma mant yi fi gën solal ma, te li nga leen ma sa nëbbit sullil ma, xamal ma xam-xam bi fi yow jàngal ma, sang bi te lu ma def bu deg mooy jéggal ma, wubbil ma wunte ma wi tijjil ma, te bépp bunt bu ma dox tëjal ma, te bërekat bu may la jël jàggil ma, njambe kani bu nee nërëm bay bëgg a jóg joggil ma, te mbër mu may bëgg rañaan jattal ma, yokkal ma daafan wi mu wéy fenqal ma, loo notaloon sa gaay wi nottil ma, ma borom jumaa ji loo nëraloon gaay yi fi def sottil ma. Sëriñ bi ngir Yàlla sarax musal ma, te bul ma comp jeexaloo.